Famille présidentielle bi nekk ci benn luxe bu kenn xamul.
Ci jamono bi nga xamante ni ñi ngi jéem a lijjanti la xew ca Niger. Sotteegul. Tey sax maa ngi lire ci benn site ñu naan suñu militaires yi aussi ñi ngi waaj pour dem foofee ca Niger, jaaree ko Bénin.
Waaw, man moom l'option diplomatique moo ma gënal ci Niger pour beaucoup de raisons.
Mais l'option diplomatique juragul dara bu ñu gisee ce qui s'est passé.
Am na yeneen levier, am na yeneen levier, c'est-à-dire foog ñoom it président yi ñu seen demande yi ñu am yuñ ci wàññi. Xam nga militaire yu jël pouvoir ngeen ñëw na leen baleen duñ ko bàyyi, parce que Burkina biñ leen ko defee bañ ko bàyyi, kaso lañ mujjee. Loolu mooy danger bi, mooy avec le colonel xawma général Diendéré bi mu defee putsch bi, ñoom Macky Sall demoon def médiation bi mu bàyyee, kaso la mujjee, ñu koy àtte. Moo tax militaires yi dootuñ gaaw a bàyyi noonu pouvoir.
Foog ñu am ay assurance.
Foog ñu sécuriser seen bopp, redresser réew mi, door a dem. Kenn doot ci jël ñu ne la bàyyil nga bàyyi, loolu c'est fini. Donc ñoom nañ gën a waxtaan. Niger dafa bëri réew yi fa bëgg a intervenir, dafa bëri communauté, seen communauté yu nekk Niger. Loolu c'est dangereux. Bëri na Sénégalais yi nekk Niger, bëri na Nigérian wu, maanaam les habitants du Nigéria yu nekk Niger yu bëri. Boo xoolee précédent bi amoon ci Côte d'Ivoire bi Sénégal amee position par rapport ak l'affaire Gbagbo, Sénégalais yi ni ñu leen sonalee woon foofu.
Mais ni putsch yi tamit commencé di gagner du terrain fii ci yenn réew ci Afrique à travers ay coups d'état yi nga xamante ni ñi ngi koy def, est-ce aussi une façon de couper li nga xamante ni moom moo di, je dirais, buumu jaam bi am ci suñu diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy France ak yu ni mel, bu ñu gisee ni ñoom tout le temps rek?
Xam nga lu waral lool?
Oui.
France, population africaine yi.
Gis nga France déjà tàmbali na artu ci li xew ca Gabon.
dañoo gis ne France Joué wul franchise, day nekk premier partenaire u réew moomu, am ay accord de sécurité, nekk ancien colonisateur am, immiscé wu trop ci gestion dëkk bi, te réew moom du am démocratie. Ñu fay doxal loo xam France ku ko fa doxal ñu destituer la, jàpp la, tëj la. France di noppi.
Li nga xamante ni moom mooy seen ay ressources bu baax a baax.
Ba pare di gagner marché yi, Di piller ressource dëkk bi, di jox ay pot de vin yenn responsable yuy joxe accord yeeg yenn autorisation yi.
ci gis benn profit.
Ñooñu yor benn train de vie mais insolent bu kenn xamut, digne d'un prince dubaïot wala qatari. Réew mi maanaam Afrique ngay gis responsable buy dawal Bugatti muy jar 1 million d'euros wala 1 million de dollars ci taliban. Taliban maanaam yow tali bu normal munoo ko defaral sa réew, mais mun nga jënd Bugatti 1 million de dollars. Vidéo boobu bi ma ko gisee, Yàlla xam na ne sama bët dafa taa. Nga yor oto buy jar 1 million de dollars, fu mu romb dañ koy saxaar.
Afrique nag suñuy responsable nag simple luñ de.
Non, kenn xamul loolu penda. Maanaam yow da ngay dawal oto buy jar 1 million de dollars ci taliban, tali sax munoo ko jox sa réew. Jigéen ñi di accoucher ci ay charrette. Mais Sénégal tane na par rapport ak ay Gabon ci en terme d'infrastructure ak tali, mais ay Gabon, Cameroun yi boo fa demee da ngay naan nii seen, mais ñii fan lañ ne?
Dëgg la.
Dëkk bi yëpp kekk la ak ban bu xonk.
Cameroun rek bi fa organisé Coupe d'Afrique bi, bëri naa samay xarit yoo xam bi ñu wekk ci aéroport bi dañ ko doon filmé naan xool leen ñi.
Yëpp laa la xoola, ban bu xonk la. Tali lu ndaw la, benn élite nekk au pouvoir, mais pire richesse bi, boo demee Londres ñu dajale fa ay appartement, boo demee Paris ñu dajale fa ay appartement, Dubaï noonu, mais askan bi di bëgg a dee. Loolu du wëy. Xoolal réew bu mu munta doon du wëy, moo xam France la colonisé, moo xam anglais la ko, loolu ci fini. La jeunesse africaine, elle s'est réveillée. Nangu nga ànd ak ñoom ci fi ñu jëm, d'accord, nangu woo ko, fii lañ jëm rek. Mais régime yooyu moom, non, c'est fini quand même.
Alors Cheikh bi, ñu jógee ci li nga xamante ni moo di li soxal xibaar bitim réew yi, ñëw fii ci suñu biir réew, ñu dooree ko ak li nga xamante ni moo di Grand Magal de Touba. Gis nga fan yëpp politiciens yi moom daanaka ñi ngay jaabante Touba. Président Macky Sall aussi ñi ngi koy xaarandi Touba ni ki ëllëg ci alxames bi. Démb gis nga ni sëñ Mountakha recevoir na ki nga xamante ni moom moo di Khalifa Sall ak Barthélémy Dias. Khalifa Sall waxaat ko li nga xamante ni moo di mbébétam ci réew bi ak li mu bëgg pour présidentielle bu 2024. Sëñ bi jox ko ci li nga xamante ni moom moo di ñaanam sa gis-gis. Khalifa bu dem juste après Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Ku nekk dem de son côté.
Waaw, xam nga loolu wane na ne Khalifa Bokkatul ci Yewwi.
Ban constat nga ci?
Wax naa ko fii, waxati ko, boo ko waxee ñoom léeg-léeg danañ génn, kenn mun leen génne Yewwi, waaye lu ne fàng kenn du ko jeex. Khalifa bokkatul Yewwi, c'est tout à fait normal mu dem màggal Touba.
Donte nag moom nee na ba tey mu ngi Yewwi.
Loolu wax la rek, Maa waxu politique la, mais xam na ne bokkatul Yewwi. Waroon na dem dugg ci délégation Yewwi, xool ban oto jàmbur lay yéeg. Donc loolu wax la rek, mais Taxaw bokkatul biir Yewwi. Loolu c'est maanaam divorce bi c'est consommé entre Khalifa et Yewwi. Léegi dem na Touba, comme tous les hommes politiques, comme tous les responsables. Touba dafa am lu muy symboliser en terme ci wàllum diine ci réew mi. Màggal Touba nekk événement yi gën a mag ci réew mi. Communauté mouride nekk électorat bu amam solo. Politicien bi dul dem màggali sax dana dem ziyaare, wane ni moom am na cër, am na teggin, am na relation ak kilifa gu tedd gi Sëñ Muntaxa. Moom it comme kilifa diine, comme ni ko jiitu ci xilaafa gi niñ ko daan defee, képp ku ñëw, muy opposition comme pouvoir comme société civile, danañ la tijjil seeni dënn balaa ñu lay tijjil seeni kër. Mbégte la ñuy am ngir accueillir la. Munoo xam ku mu àndal, ku mu àndalul, munoo xam ku mu d'accord ak ku mu d'accordul. Te kàddu yu tedd la lay wax, ndax lu tedd rek moo mun a jóge ci moom. Ñaanal la ci sa mbébét. Su fekkee tam am na yu doxoon ci ay mbir ci réew mi, mu wax la nga def wala mu sant la nga def, mu gërëm la, wane ni nit ku dégg nga, jeex na, ñaanal la. Donc c'est l'ordre normal des choses.
Kon daal yow ci tënk jàpp nga ne lu mel déjà dafay annoncé ñaari mbir. Que ni déjà wane na ni Khalifa ak Yewwi fu mu ne nii Le divorce est consommé.
Jeex na.
Parce que ku ne dem na ci côté am. Ba noppi itamit Khalifa demal na boppam pour wane ni moom fu mu ne nii moom mi ngi ci déjà ci logique waajal bu baax a baax li nga xamante ni moom.
Léegi nag am na daal lu ma seetlu.
Waaw, muy lan?
Mais loolu c'est politique. Demu Khalifa bi siwul trop de, loolu jaaxulu la.
Pourtant xaw na siiw nag de.
Il a fallu que mu dem ba pare mu door a siiw.
Waaw.
Waaw, moo tax.
Dafa dem ba pare mu doog a siiw, photo yi tamit ñoom ñu doog ko partagé et tout, mais visite bi kenn annoncé wu ko woon.
Khalifa dafa mel ni jamono ji déplacement am dafa xaw a xat ci réew mi daal.
Ci naka loo bëgg wax foofu?
Pour éviter xëy na yenn incidents yi, ay yuuxoo yu mel noonu. Loolu daal jaaxal na ma ci homme politique, parce que les hommes politiques bëgg nañ di communiquer souvent. D'habitude yu mel noonu dañ ko daan siiwal balaa ñuy dem. Ku li tax dem ba pare mu door a siiw daal jaaxal na ma.
Est-ce que loolu la aussi président ñi ngi siiwal li nga xamante ni moom moo di visitam.
Non, waxuma loolu, maanaam Man maa man maa def remarque boobu rek.
C'est vrai que ni kii moom président la pare kenn nekk ko, mais Gis nañ président lu ci bëri tamit des fois bu siiwalee visitam am na ñu nga xam dañuy taxaw, ñi dañ cee kontaan di ko tàkk, ñee tamit dinañ taxaw di yuuxu.
Ñee di yuuxu, loolu kay mënta
Comme ce qui s'est passé keroog bi ñuy essayé train yi foofu, am na ñu taxaw di scander Sonko, oui.
di yuuxu Waaw, loolu mënut a ñàkk. Donc xam nga daal.
Non, je veux dire par là, est-ce que loolu moo tax Khalifa bañoon communiquer peut-être ci demam Touba?
Non, Mënu ma ko affirmer.
Wala peut-être dem bi dafa bette.
Sincèrement. Munu, non, bettewul. Programme calendrier Magal Touba, loolu ci sa calendrier boobu mënu ma ko affirmer, mais daal xam naa ni nit ki boo ñëwee bërëb ñu di la tàccu, di fa libre, di fa circuler librement, am mbégte, di yëgal sa ñëw, soo demee ba booy ñëw foofu di wàññi visibilité bi wala di ko nëbb wala di ko restreindre, xoolaatal sa bopp. Khalifa Sall, y a même pas un an, fu mu romboon ci Sénégal dañuy tàccu, n'est-ce pas? Tey bu demee ba buy génn ci waaw, bu demee ba bu génnee ay zone ñu di ko yuuxoo, di ko wuu yaayaa, war na xoolaat ban perception le Sénégalais am ci moom.
Jamono bu ci nekkee ay doomu ndey ak
Donte moom mun na bañ a mel liñ koy jiiñ, mais perception dafa am solo. Xamul tax nit ñi ñoo lay fal, nit ñi ñoo lay votel. Buñ la wóolul duñ la votel. Donc boo nee nit ñi lu ñuy xalaat je m'en fous, loolu ci politicien suicide la.
Mais bu dee aussi une infime partie de la population ñoom ñoo lay yuuxoo, loolu tamit reflété wul li nga xamante ni mooy tukkee ci
Waaw, xam nga, waaye xam nga bu dee ñi la daan tàccu daal am na ñu la ci yuuxoo daal, baaxul ci politicien. Politicien moom yuuxoo baaxul, même bu dee juróomi nit la, baaxul. Léegi nag xoolaatal perception bi nit ñi am ci yow, noo koy modifier. Khalifa moom bu demee nii ca élection, c'est perdu d'avance pour lui. War naa fexe ba régler malentendu bi am entre moom ak une partie de la population sénégalaise. Su demee nii ci élection yi nii nii nii, tendance bi mu nekk nii, non, c'est perdu d'avance pour moom. War naa defaraat l'opinion. Xaw ma nag nu mu koy defaree, mais loolu moom su ma ko doon xelal, loolu laa koy wax.
Nan la koy defaree?
Bon, bëri na. D'abord Khalifa tey moo waroon porter combat libération Ousmane Sonko. Xam nga politiciens yi dañuy jaay ni école socialiste lañ génne, école du parti, mais réellement mënuñ politique.
Parce que ni mu ko porté da nga ko xeeb. Ba ñuy doog a jàpp Sonko, gis nañ post bu mu defoon
Non, da ko porté wul sax nag, da koo masque.
Mais post yi mu ci def nag, Cheikh.
Nag kaa la gis nga gars yi mënuñ politique.
Loolu ci loo koy dugal?
Non, loolu dara, loolu c'est une, nu mu tudd, Maanaam loolu lii la rek, taf yëngal la. Gi nga gars yi mënuñ politique. Man bu ma doon Khalifa Sall, biñ jàppee Sonko rek, damay radicaliser wu, porter libération Ousmane Sonko, wax ne dialogue ba lañ fa tënkoon yëpp bokkatuma, du ma nangu mukk suma rakk bii di Ousmane Sonko ñu koy jaarale fi déglu rek.
Quitte à mettre en Participation.
Waaw, non, day participer. Khalifa, pour élection am ci dëkk bi, day participer.
Non. Soo nee mu dem ba ni li ñu
Liñ tënkoon ci dialogue bokkutuma. Non, boobu du remettre en cause participation. Khalifa xolo mooy doom ji ndeyam bëgg. Par force dañ koy boole, parce que sinon élection yi du am valeur, du am candidat bu mag.
Non, xam nga si jamono jooju, su ma juumul woon, su ma juumul.
Ñu ngi voté seen loi bi.
Waaw.
Mais Mais dañuy delluwaat ci lépp.
vote bi jàllagul woon.
Su boobaa danañ amaat beneen forum boo xam ne dana bokk. Te bu Ousmane bokkul, Pastef dañ koy voté. Khalifa, bu Pastef basculé woon ci moom rek mu gagné, parce que c'est un gars du système, day tibb ci système bi, dajale ci anti système yi. Xola, mën na génn sax premier tour.
Mais moo est-ce que loolu dina yomb? Parce que Du Khalifa kese moo bëgg récupérer électorat wu Pastef.
Aayul. Non, mënoon na rek. Non, am na nu mu doon porter combat bi. Électorat Pastef kenn du ko récupérer. Pastef ñooy gis lu la neex ci yow, ñu yàkkal la ko. Kenn du wax ba nax leen jël seen électorat. Ñoom ngay neex ñu votel la. Khalifa am na nu mu doon taxawee ci Ousmane, Pastef dañ koy votel.
Mais ban certitude nga ci mën a am, comme ni nga wax?
Non, xam naa li ma la Xam naa li ma la
neex. neex ñu votel la. Bu ñoom ñëpp porté ndoo woon li nga xamante ni moom moo di combat pour la libération de Sonko.
su ko Khalifa porté woon, am nu mu koy porté, Pastef danañ ko votel. Man maa la wax loolu. Mais da ko porté woon. Moo tax man la gars yi des fois dañuy jaay
Mais fan ngay dugal ñoom taxaw li ñuy wax naan compté wuñu ci Sonko, yàgg nañuy remporter ay élection sans aide waa Pastef.
Loolu ay waaw, loolu nangu na, mais musuñ ko remporter ak score bu mel nii. Jeex na. Khalifa Sall, lim gagné Dakar, li Barthélémy teg digganteem ak Diouf Sarr, lim ko rawee moo ëpp li Khalifa daan gagné Dakar.
Parlant d'Ousmane Sonko, Ismaïla Madior Fall di le ministre de la Justice def na ci benn.